Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen waa daayira Xidmatul Xadim, maa ngi leen di nuyu, ñu fi teew ak ñu fi teewul, leen xamal ne seen liggéey ngeen ko tàmbalee ba tey na nga ko gis, liggéey la bu ànd ak Pastef ak yéene. Alxames si jot nga génn ci, xam naa ne yéen a ngi ci. Alxames si jot gis naa leen ngeen di bale, ku génn ci jege jumaa ji lépp gis leen. Ñu ko tàmbalee ba tey day yokk waaye mos wàññiku. Lépp rek sëñ bi tax ngeen di jëf, sëñ bi tax ngeen di jëf it gis na ko. Yàlla mi nga xam ne moom ngeen di ci yaakaar ji payit gis na ko, xam naa dañ leen fay. Kon nag maa ngi leen di ñaanal rek ngeen yàgg ko def. Waaw, te ànd bi gën a dëgër, su mbooloo mi yokku. Te lépp lu ngeen ci fas ngeen yéene ko ci Yàlla defal leen ko. Waaw, léegi nag loolu rek li ci amoon lu ci wax, parce que li ma gis it ñëpp waa Tuubaa gépp gis nañ ko. Moom gis nañ seen taxawaay, moom gis nañ ko. Xëy na nag ni ngeen koy doxalee ak yooyu mën nañ ko bañ a xam, waaye liggéey moom gis nañ ko. Kon nag yaakaar naa ñëpp bëgg nañ ci, sant nañ ci ñëpp, ñun ñëpp ko waroon def. Yéen ñu koy defal, yéen ñu koy defal nag, mënuñu leen ñàkk sant moom. Te ñaanal ngeen yàgg ko def, gën koo mën. Te seytaane bañ a yàq seen ànd. Lépp lu ngeen ci fas Yàlla defal leen ko.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, sant nañ baax.
Jërëjëf.
Kon salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñun waa daayira Xidmatul Xadim Cheikhul Xadim, Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal mi ngi leen di nuyu, di leen nuyu bu baax ci turu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg te wér, di leen santit bu baax ci li nga xam ne moom ngeen taxawal, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla, bala ngaa mën a jaamu Yàlla mbaa nga saytu sa diine lislaam na mu ware, da nga koo def muy set. Set moom bokk na ci li nga xam ne si mooy rafetal sa jaamu Yàlla te wéral ko. Kon nag bu ngeen tànnee seetal li wër Seexul Xadim ak njabootam, kon seenu liggéey moom ñëpp ko rafetlu, ndax loolu moom ñëpp ngeen ko defal. Seetal li wër Seexul Xadim ba ku fi ñëw am gën a am xeememteef ci liggéeyu sëriñ bi ak fi sëriñ bi nekkee ko njabootam. Loolu ku koy saytu ku nekk dañ laa war a ñaanal. Sëriñ bi nee na loolu xolam sedd na ci guy, dégg na it li ngeen wax. Incha Allah Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te Sëriñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal Yàlla na leen fay lu kawe seen njort, ndax loolu rek moo fi nekk, jaamu Yàlla, liggéey. Liggéey nag bi ci dàq mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, moo ci dàq gën cee wóor. Kon bu nit ñi tëddee yéen ngeen jóg ci guddi gi ne ci ba bët set mbaa ba guddi gu sori, loolu moom mooy dëgg-dëgg liggéey bi, ndax da ngeen koy saytu saytin woo xam ne kenn du leen jéppi ci toppal damaa war a jàll, yéen it du ngeen jéppi kenn ci bu ko fi teg damaa war a boole fii. Kon waxtu ngeen dàkk di ko def mooy waxtu wi. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen ba fa ngeen bëgg liggéey bi àgg fa, Yàlla na ko suñu borom àggale ci barkab Cheikh Mamadou Fadal di borom kër gii ngeen ñëw. Sëñ bi nee na dana am na pas-pas bu ànd ak yéen liggéey bi, incha Allah ba fa ngeen bëgg mu àgg fa rek dana fa àgg ci bu soobee suñu borom ci barkab Sëñ Tuubaa. Xolam sedd na guy, waaw, ci li tàmbalee ki ne ci bopp bi ba ka ci nar a mujj a bokk, yéen ñëpp la sant. Jërë ngeen jëf, tàllal leen loxo yi mu ñaan.
أنت الذي
Xam ne ku ñu dimbali xam nañ ne dimbal na Yàlla na leen defal ndimbal lu bér tamu sax te lépp ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi. Dëgg Yàlla, ñun nag xam nga dañoo ñàkk Pastef, dañoo doxut, moo tax mënuñoo soññi kenn. Waaw, waaye daal wax dëgg Yàlla, yéen moom soññiwaat ngeen ñu, soññiwaat ngeen ñu bu baax. Bég nañ lool tamit ci lii ngeen def nii. Suñ xol sedd na ci guy, wax dëgg Yàlla. Ngeen ñoo jàpp, yëg ñu rek te jëmmi sëriñ bi tax. Te lii may wax ne lii ngeen di def, ñun ñii la waroon, ñun ñii ñuy tudd Sëñ Tuubaa, ndax defuñ dara lu ko gën a farata. Waaye nag ñàkk Pastef ñu jàpp, waaye nag suñu yéene rëy na ci liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaan ci seen dikk gi ak seenu dem gi daal, saa borom boole ñu ci dimbali ñun ñëpp, defal ñu tawfeex biir ak tawfeex biti, te mosul ñu ci ndog yëpp, ndogi biir yeeg ndogi biti yi, te ñu jekku ndigal yi bu baax a baax a baax, te bokk ci jàmbaari sëriñ bi yi koy liggéeyal. Saa borom am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal ñun ñëpp. Barkeb Alxuraan, barke Cheikh Al Khadim, barke Sëñ Abdou Lahad. Jërë ngeen jëf, jazaakumullahu xayran, tawfeex Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf, jëf. Kon de xanaa ñu def dox.
Waaw, alxames ci ginnaaw takkusaan ji.
Waaw.
Dañ ko bëggoon a kii, incha Allah.
Ah, alxames ji di ñëw. Boo àndeek coobare saa borom, incha Allah. Baax, Yàlla nañ saa borom yóbbu ak jàmm. Barkeb Sëñ Abdou Lahad. Ndimbalal saa borom ak yërmandeem, barke Alxuraan, barke Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Najji Yàlla Mustafa ba'da salaam.
مبدع يا مميت محيي يا مميت، أنت الذي تحيي البرايا وتميت، يا حي يا قيوم يا